Dañ doon waxtaan TikTok.
Waa, comprendre naa.
Léegi moom nag Ab ñag la, mais dafa dem jël profil am def ko profil tubaab.
Waa. Duuma si.
Yaa ngi comprendre.
Waaw, kuti bi.
Léegi ñuy waxtaan WhatsApp, mu ne ma dafa am day dem kii centre commercial ba pour jëndal doomam ay cadeau anniversaire pour yóbbante ko ko Sénégal. Léegi mu ne ma su koy yóbbante Sénégal, moom daf may jëndalaale foofu ay yére, man ma waxaale ko li ma soxla. Xam nga man mi fi rek naan ka ay téléphone ak ay lu nekk. Léegi mu ne ma waa léegi d'accord, léegi da ngay jël sa mesure rek yëpp nga envoyé ko. Ma dem sa tailleur ba jël mesure, jël lépp, maanaam envoyé ko sama pointure, li may sol si robe bu lépp, ma envoyé ko ko. Mu ñibbi si message ma. Léegi bi ma message ne ma damay noppale ko tuuti, après ma envoyé la li ma la jëndal. Maa gis ma ne ko d'accord. Léegi ma tëdd nag di nelaw, man daal dama yeewu rek gis message yi di sonné, ma dugg rek tiit. Jour boobu su ma amoon crise cardiaque damay dee. Ma gis téléphone yeeg lu nekk, mu vidéo ko envoyé ma ne jëndal na ma ko. May bés si ma kontaan kontaan bay bëgg a dee.
Ay kuti lañ.
Heureusement nag man du ma nëbbatu samay affaire. Après ma am ku ma woo, expliqué ko, envoyé ko vidéo bi. Mu ne ma lii defal naa ko parce que mën na dem ba si aéroport ba di la laaj xaalis. Ma ne ko déedéet, kii laajuma xaalis. May bis si ma kontaan di préparé, mu xolam woon ma xaalis bu mu dugal ci biir valise yi nag. May bis si ma gën a kontaan. Xoolal mu man daal mu ne ma su ma si kanamee dinaa dem aéroport ba pour yóbbante la ko yooyu noonu. Mu dem xoolal wan ma fi ñuy kii jëlee kii bi, nu mu tudd, valise bi, collé ko, def ko lépp, mu vidéo ko wan ma ko. Man daal ba mu ma waxee ne owaat ma téléphone ne ma léegi nee neen ma ñaari vol moo am, vol bi wàcc Burkina Faso ak bu Mali. Ma mel ni ku ñu sumbi. Fekk ne ki ma expliqué loolu la ma waxoon. Mu ne ma xoolal, ma mel ni ku ñu sumbi. Mu ne ma léegi su demee ba Mali, léegi yow da ngay envoyé xaalis pour nga fay ko. Ma ni ko man maa koy fay. Mu ne ma waaw. Ma ni ko baax na. Man boobu sama yaakaar tas na. Ma expliqué woon nañ ma, ma mel ni ku ñu summi. Maay bés si ëllëg si jot, xoolal am ku ma woo naa ma c'est l'aéroport Mali, dañ fay amoon ko benn lii nii. Ma ni ko valise. Mu ne ma waaw. Ma ni ko léegi kii bi ñaata la, frais bi ñaata la? Mu ne ma 33 500. Ma ni ko 33 500. Mu ne ma waaw. Ma ni ko d'accord. Moo woowaat ki ma naxoon de, ñag bi te tubaab la def de. Ma ni ko léegi valise bi nee neen 33 500 la, léegi envoyé ma xaalis bi ma jox ko ko. Mu ne ma déedéet, man xaalis bu ma yoroon jeex na, lebal foofu nga envoyé. Ma ni ko déet, fii amul fu may lebee. Fii Sénégal la, dëkk bi dafa métti. May bés ma ne ko aw ma fu ma lebee. Xoolal nit ki mu dëgër. Ma ne ko léegi sa valise jëlaat ko, merci beaucoup. Ma ne ko merci nag si photo yi, sedd na sama xol lool sax instant yi moom. Mu ne ma ah. Ma ne ko photo yi seddoon na sama xol, mais mun ngaa jëlaat sa valise. Nit ki ne naa àbb. Ma ne ko aw ma fu ma àbbee.
Waa Collé, waxuma loolu de. Yow ñag bi, xanaa ay message écrit ngeen doon waxante?
Message écrit lañ doon wax. Xool su ma ko wooyee appel vidéo, xam nga nan lay def? Day jël benn vidéo tubaab mu teg ko. Yaa ngi comprendre? Léegi mu foog ma ab dof nag. Léegi man su ma jëlee vidéo bi, moom day noppi lu yàgg, vidéo bi continuer di wax.
Non, waxuma loolu. Je veux dire par là que yow nuñ koy waxatee téléphone bi, xam nga bu fekkee wax nga ak moom audio wala tout ça, di nga sentir ne ton wu ñeg la yor.
Waaw, léegi moom.
Parce que bu dee accent ñeg la yor, di nga xam ne kii du tubaab. Ana tubaab bu yor accent ñeg?
Exactement. Léegi man nag yooyu yëpp rendre ma si woon compte, mais après bi ma amee ko ma ko expliqué, mu expliqué ma ne ma loolu ay arnaque la. Léegi man nag si laa ko woowee appel vidéo, ne ko léegi photo yi ma envoyé sama grande sœur bi da koo gis, da see kontaan. Léegi dama la bëggoon woo appel vidéo. Su ma woowee appel vidéo, xoolal mu jël benn vidéo tubaab de mu teg ko nii. Yaa ngi dégg? Léegi moom mooy wax de. Léegi moom day
Kii nee na ils m'ont pris 400 000 francs. Waa yow moom dangaa yow dangaa bëgg xaalis. Parce que boo demee ba ñu arnaqué la ba 400 000, yow ku bëgg xaalis nga.